Cheikh bu mag baa ngoog. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Bàcc Jóobit. Waaye nag boo nee sëñ Babacar Sy Bakary Dramane, sama xel mi day dem ci sëriñ Abdou Karim Diop, borom Paal.
Waaw, borom Paal, Cheikh Abdou Karim Diop.
Borom Paal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xam nga ne borom Paal di nit ku baax, borom Paal.
Jërëjëf.
Waaye per ba jógee foofu tamit dem ba Kaolack.
Kaolack ndangaan.
Ndangaan.
Nuyu ki nga xamante ni mooy xalif ba fa nekk.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di nuyu Baye Cisco dëgg layaan.
Waaw waaw.
Jóge foofu wàcc ci njiinoo njiin jamalaay.
Waaw.
Ah, di ñaan ba Ablaye Thiaw mu yàgg fi lool te wér.
Wér na.
Eh, di nuyu ahlu bayti laay gi yëpp, di ci jiital Apulaay.
Apulaay.
Mu nekk fii ci télé bi.
Billaay.
Kon père.
Aha.
Ah, kontaan nañu trop.
Bég nañu, Njaay.
Di nuyu waa Pikine gi nga xamante ni fa lañ fekk baax. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo Amina Amili. Mu tasaareel ma ko foofu ci Pikine.
Wér na.
Kooku mbokkum Bruce Lee la.
Waaw, Mbokkum Bruce Lee la.
Mbokkum Bruce Lee la. Mbokkum Bruce Lee la.
Sëñ bëri dañoo seew.
Mbokkum Bruce Lee la.
Waaye bii day bët dañ koy yokk.
Loolu wér na, Njaay. Tey doyen, ma bëgg nu tàngal ba mu tàng, ndax tey la àjjuma.
Pire.
Ma bëgg nu tàngal ba mu tàng, reetaan loo gaa yi, bégal leen ba nu bég.
Waaw waaw.
Waaye bala ñuy jàll foofu, xam nga réew jàppalanteeg dimbalante da cee am solo. Tubaarkàlla, mu am loo xam ni daanaka mën naa ni nun ay ambassadeur lañ ca.
Waaw.
Bala noo jàll fenn, nun ay ambassadeur lañ ca. Tubaarkàlla, muy daaray alxuraan ju mag yoo xam ni tubaarkàlla, donga ya miireel nañ leen miir ba mu wër.
Ndeysaan.
Sëriñ Ousseynou aana fa ne. Sëñ Ousseynou moomu, donga yi duñu yalwaani. Donga yi duñu yalwaani. Ëpp nañ plus de 70 dongo.
Ndeysaan.
Donga yi moo leen di yor añ, di leen yor reer, di leen yor ndékki, di leen solal.
Dëgg la.
Te donga yi duñ génn di yalwaani.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Fanu nekk miiral na leen ko ba mu daj. Muy sàkku ndimbal nag ci réew mi, di sàkku ndimbal ci président de la république ak soxnaam Macky Sall ak borom kër gii di Youssou Ndour. Maanaam di leen sàkkul maanaam néeg yu donga yooyu tëdd. Néeg yu dongo yooyu di tëdd.
Miire nañ ba noppi.
Miire nan ba mu daj, waaye néeg yu dongo yooyu tëdd moom la Serigne Ousseynou Anne di sàkku. Boo demee dëkk bi naan, dëkk ba naan Ndula, 2 kilomètres de Ndula la.
Ndula.
2 kilomètres de Ndula.
Sëñ Ousseynou Anne nga fa ak dongay di def lu baax. Looloo waral sax moom génn na ab livre di ko wecciku. Tubaarkàlla, te wecciku gi mu koy wecciku, maanaam lu mu ci am da koo bëgg a tabaxalee donga ya néeg.
Ndeysaan.
Néeg bu donga yi tëdd. Te xam nga loolu, ma ne ko loolu lii jaadu na. Àdduna wax dëgg Yàlla ñu jot ci ngir jàppale dongo yooyu te Yàlla tax. Kenn ku ne gis na ni taw bi mel. Kenn ku ne gis na ni nawet bi mel. Dongo yooyu di fanaan biti. Loolu wax dëgg Yàlla neexul ci xol.
Dëgg la.
Mi ngi sàkku ndimbal ci réew mi, di sàkku ndimbal ci askan wépp. Génne na ay livre yoo xam ne da koy wecciku. Loolu lam cay am, ma ngi koy def ca dongo ya pour tabaxal leen ko ay néeg yu dongo yi tëdd. Kon lii nee naa ku yor sunu borom dénk dara te nga mën ci dara, jàpp ci te Yàlla tax. Ñun ñoo koy ñaan.
Waaw.
Ñun ñooy ñaan ci Yàlla. Sénégal ñu jàpp ci loolu te Yàlla tax. Danañ joxe numéro am pour képp ku taxaw pour dimbali ko, képp ku taxaw pour wecc ku ca livre yooyu, pour jàppale dongo yooyu. Tubaarkàlla, nga jàppale leen te Yàlla tax. Danañ ci ñëwaat joxe numéro am incha Allah pour ku ko bëgg a dimbali rek nga jàpp ci te Yàlla tax.
Waaw.
Waaye bu weesoo loolu, doyen.
Waaw.
Tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amin.
Mbaam mi. Mbaam mi.
Mbaam mu góor wala mu jigéen?
Mbaam mi, camion bi da koo romb, bi ko camion bi romb felasu ko. Mbaam ma bakkan bay bori, mbaam ma tëdd ca suuf. Nu defa ni daa dee, ndeke deewul, mbaam ma daa xam. Bi mbaam mi xamee.
Waaw.
Tan yi ci boppam ñëw tiim mbaam mi ne non, ñoom duñu lekk, dañuy xaar buuru tan yi ñëw. Bi nee nanu xaar buuru tan yi ñëw. Tan yi mat nañu 1000 tan.
Tey wàññi.
Bi nu xaaree buuru tan bi ba buuru tan bi agsi, moom buuru tan bi ñëw di wër mbaam mi nii, di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba mu yàgg, xool ca gannaawu mbaam ma rek, boobu tan mi roof fa bopp ba, ne ko fa suloon. Mbaam mi ne bëxër ñett ximmali ko rek, kepp ko tiib kepp, naan naan ak moom pët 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 pët. Mbaam mi naan pët pët pët, tan ya naan pët pët pët, tan yëpp naawandoo fër fër. Ñoom tan yi ci boppam di wër mbaam mi te naan: "Papa mbaam, baal ko, papa mbaam, papa mbaam, baal ko, papa mbaam, baal ko, papa mbaam, baal ko."
Tan ya de, li ma ci jaaxal mooy booba yaa ngi taxaw.
Booba kay kenn waxuma, maa dugg ci oto bi mbëkk mbaam mi, camion ba. Xam nga booy bi daa am benn apprenti car, benn apprenti oto. Booy bi daa jóge seen dëkk. Booy bi mu jógee seen dëkk Njaay, ne nijaay ji ne ko da ngay dem Ndakaaru ca sa nijaay Ablaay. Papa ji ne ko demal ca sa nijaay Ablaay mu jàngal la dawal oto. Booy bi ñëw def 16 ans ci camion bi di lang, 16 ans.
16 ans.
Bi mu defee 16 ans, doyen, ci camion bi di lang.
Waaw.
16 ans laa la wax de.
Waaw.
Ci camion bi di lang. Benn bis ni muy balee di nettoyer di bale di bale ba mu yàgg.
Waaw.
Jékki-jékki siggi. Bopp bi laal corne gi, camion bi ne peep. Booy bi wàcce bopp bi. Xool fi ne peep. Gisu ko. Booy bi wàcc ndànk dem ci bitigu Pulo Fuuta ba jënd benn papier marabu.
Oy.
Jëndaale bic.
Waaw.
Nee na day bind lettre papa ja. Salaamaaleykum sama papa, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama yimpaañ ñoom Fatou Gueye, ñoom Nogoy Sekk ak ñoom day fëreeg ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ku ne di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu chef de village, di nuyu imam, di nuyu ñëpp. Papa, alhamdulilahi rabbil alamin. Li ma doon jàng 16 at yëpp, suñu borom defal na ma sutura ak teraanga ba mokkal naa. Léegi léegi nii laa corne.
Léegi laa.
Corne.
Kon Maanaam ci 16 ans yi.
Ok, d'accord.
16 ans Ci la corne.
ci la corne.
Loolu la bind lettre daal.
Mais per histoire bi ma lay nettali.
Waaw, ñëwal.
Moo tax nee na sëy ka nga bëgg. Waykat we naan jëmbat fa nga miin. Dénkaane ka nga wóolu.
Ndeysaan.
Te nee nañ ku lamb yaatee dàggul fañ la nobe.
E.
Waaye nag yàlla nañu Yàlla musal ci mbëggeel gu sutante.
Waaw.
Day lore de.
Baaxul.
Day lore.
Baaxul.
Man fekk naa benn couple boo xam ne.
Njaay, loolu la ci bëgg.
Waaw.
Couple.
Waaye nag bi jëkkër ji gën a bëgg jabar ji.
Ah.
Te jabar ji daa réew a réew a réew a réew a réew a réew ba lu ko neex def.
Ndeysaan.
Lu mu def rek jëkkër ji ñemewu ko wax. Benn jour ñoom ñaar ñu tëdd guddi. Ah, ndaw si daal di jékki-jékki daal di xëmbali lal bi ba mu tooy xaab.
Ayaya.
Oh.
Bi mu ko xëmbalee, jëkkër ji xamul nu mu ko koy waxee.
Oh là là.
Oy.
Moom tamit mu daal di dem tànk benn poti ndox rek daal di koy sotti, daal ne ko: "Bébé, bébé, on a fait pipi."
Ayaya.
Njaago bi.
Njaago bi, gaa yaa ngi tàng de, lii nuyoo la rek de.
Ma ne ko njaago bi.
Commencé gunu, dañuy nuyoo.
Njaago bi dafa xëy jékki-jékki ñëw rek fekk néeg bi tàkk.
Tàkk men na.
Tàkk gu métti, lakk bagage yi kii, ñu naan ko: "Njaago, sa néeg baa ngay lakk." Mu naan: "Man kay loolu dafa metti naka ka nga njaago amul lu du néegu néegu bi dem mu lakku."
Ah, mbokk Pierre da Silva ba la.
Wa mo rakku Père da Silva la.
Oh.
Père lakk googu du woon nettali fenn.
Pierre du la may dara de.
Ñu wax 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 wax, njaago bi ne: "Man lii du ma ko kaaru parce que lii dafa metti ka ba nga njaago amul lu dul benn néegu mu lakku. Ku def lii?" Ñu ne ko: "Waaye lii yëpp Yàlla rek la, yow jàppal ci Yàlla rek, xam ne lii Yàlla la." Mu ne: "Ah, kon Yàlla moo def bi." Ñu ne: "Ah." Mu ne: "Kon baax na." Daal di waaxu jël almetam, jël ngandam ndé nga mam biton, def ci essence ba mu fees, waaxu wuti jàkka ji. Ah waaye yow foo jëm nii? Mu ne: "Ah, Yàlla moo lakk sama néegu, man dama dem mu ma lakk néegu mu."
404 mbaar bi. Njaay, ndax xam nga 404 mbaar?
Xam naa ko.
Daa départ yóbbu néew yóbbu ko Touba, nu suul ba pare nu wàññeeku.
Hey, Yàlla na la Yàlla sagal. Day mel ne ko ko fekke doxal.
Te man nag léeg-léeg bu ma dee meew, damay sentir sama paxi bakkan yi mel na poosi caay, danaan fàng rek. Doye.
Waaw.
Njaay, 404 mbaar bi nu dencee néew bi Touba ba wàññi ko, mu des xottu kees kese, apprenti bi toog ci gannaaw tiim kees gi nii. Ni muy dawee ba mu yàgg 2 kilomètres, 3 kilomètres, asamaan si ndox mi di wadd, muy wis. Apprenti bi ne comme day wis te fii ma toog day tawte, danaa tooy, xaaral ma ubbi keesu néew gi dugg ci biir tëju ci. Apprenti bi ubbi kees gi ne yomb ca biir daal cay tëju. Oto bi daw 2 kilomètres, 3 kilomètres, am génn góor gu arrêté 404 mbaar bi. Ñëw ba ci chauffeur bi: "Ah waaw, jàmbaar, na ngeen defaay coon, na ngeen yite, ni ngeen newek liggéey nun de. Man de damaa bëggoon a dem nii rek ci kanam nii, bëggoon ku ma yóbbaale." Chauffeur bi ne ko: "Ah, ci kanam de fees na te ci gannaaw a des." Mu ne: "Ah, baax na, baax na, baal ma yëg ci gannaaw." Góor gi toog ci gannaaw tiim nii kees gi. Nim tiimee nii kees gi, ma nga yoru kurusam nii.
Di wér tanaan ko ci tàcc.
Oto bi di daw, chauffeur bi roof na deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième bi ñor xomm, mu tendre pédale ba dem ca 120. Apprenti bi ca biir kees ga mu ne, mu toog ba mu yàgg, tàngooru di ko bëgg a rey ca biir, mu ne: "Xaaral naa yër tuuti ba xam asamaan si sewet naam déet pour ma génnaat toog ci biti."
Cey ya salaam.
Apprenti bi ba mu nekkul ba tuuti yem ci tànku paa bi, mu mel na ku xëyee sokosim, tànk yaa nga weex tàll. Mu ne ko: "Papa." Paa bi ne tekk, faalewu ko, pour moom oto bi xel yi muy daw ngelaw lay romb noppi. Apprenti bi yëkkati waat tuuti: "Papa."
Cey.
Góor gi ne tekk, mu tëlaat tuuti: "Papa."
Góor gi ne tekk, mu yëkkati waat tuuti, góor gi ne, mu ne ko papa, góor gi ne tekk. Apprenti bi ne kulbet kees ne ko papa dama doon laaj ba xam sewet naam déet. Góor gi périer ne lay ci suuf ne ko koo koy laaj.
Bi Fii may ñëw moo tax kuy dawal Jakarta war ngaa def ndànk.
Ay la la la.
Waa ji mooy dawal Jakarta bi, dégg nga maam, roof 17e.
Ëpp na cof ci.
Dixième.
Diviser ko par deux.
Troisième. Baax na.
Ma ne ko dégg nga, nee naa ko diviser ko par deux.
Waaw, léegi troisième. Damaa xir rek, xam nga askan yu may jàkkaarloo laa xir ci ñoom ba xërërëri ba bu may wax léeg-léeg maanaam dama leen cay sédd.
Li bu doon bac ngay passé da nga dem troisième tour.
Mbaadu. Waaw, di nuyu jàmme daa soxo bu baax a baax.
Président.
Waa ji dafay dawal Jakarta bi, dégg nga maam, ba fa xel yi yam. Xam nga oto da ngay roof cinquième ba 60e.
Waaw.
Waa ji roof, dégg nga.
Dafal ndànk bala ngaa yegg.
Waaw, 70e, waaw.
Wàccal.
Waaw, cof ci, wax dëgg yàlla.
Jëpp kan rek.
Wax dëgg yàlla.
Jëpp kan.
Non, yooyu xëy na ci futur oto yi lay ñëw.
Xam na non.
Waa ji naan vaan neexit wi jàpp ko ci Jakarta bi, waa ji taañaañal nag fa xola gisatul oto, gisatul dara. Gis nga bi muy daw ba mu yàgg yem ci benn camion, gis nga bi mu ne ci teel. Jakarta bi moom, dégg nga maam, dafa tasaaroo ba kenn xamut, dégg nga maam, lii pono la am, lii lii la am, lii pièce la, lii nangam. Waa ji di for pièce par pièce. Di monter Jakarta bi pièce par pièce, di monter pièce par pièce, di monter pièce par pièce, di monter. Mais li ko jaaxal mooy verre yi mu takkoon, bu ko nee nii rek verre yi wadd.
Oh.
Oh, ndeysaan.
Mu téye nii deux pièces, monter lépp, yor deux pièces ni naan man daal vraiment pièces yi ma téye nii vraiment laa xam fu ñu ko war a monter ci moto bi. Mais aussi am na lu ma jaaxal quoi, verre yi dama sentir ni que fu mu ko takkee rek mu wadd, ndeke nopp yi la téye.
Ah, d'accord.
Nopp ya la, nopp ya at kii.
Nopp yi la téye nii.
Noppi moo mais doyen.
Yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi. Njaay, ñu fàttali gars yi numéro téléphone bi.
Waaw, di ko fàttali.
Képp Koo xam ne bii mën ngaa dugg rek. Tubaarkàlla, Mi ngi noonu, 88 628 22 22.
Dañuy maye de.
Ñu jëflanteeg yow ci nii nii def ak yow, kaf ak yow, faw ak yow, reeg yow, may la ci teraanga ji.
Daaw doo lam daw.
Adduna amul solo, Njaay.
Loo gis dañ koy bokk.
Adduna amul solo. Ndax xam nga nun la may wax saa su ne rek. Nun bégal nit ñi doo nga fi teg. Doonte sax aayunu. Waaye bégal doomu aadama yeenu fi teg. Yow mi toog di nu teewlu te di nu soog a jàpp, xamal ne yaa ngi ci seetu bi plus. Ànd koog per bu xar doyen fekk ca ndey joram Njaay ca càmmoñam, ñu muy ci Télévision Futurs Médias. Nee naa la duggal ci 88 628 22 22, nga dugg woote, ñu jëflanteeg yow teraanga. Teraanga yaa ngi nii. Léegi léegi ma jëflanteeg yow. Tout de suite, du yàgg. Waaw.
Mais ça c'est vrai.
Waaw.
Mais pour te dire, Père.
Waaw. Waaw.
Di Sara Couture Serifa.
Ça c'est une histoire réelle.
Waaw.
Mais malheureusement du man maa ko dund.
Ku ko dund?
Non, du man maa ko dund, sama benn xarit moo ko dund.
Ndiaye, bala ngaa kii, président Jammeh Dansokho.
Waaw.
Mi ngi ñuy seetaan. Ko Bu baax a baax.
Jàmm.
Borom Jàllo
Yal na la yàlla defal jàmm, kookoy le noble.
Waaw.
Jàllo Koto.
Kookoy jàmme dans soxla noble laa ko tudde.
Dëgg la.
Ayca Njaay.
Ak a baax.
Njaay, xaaral, am na ku teew ci 88 628 22 22, ñu daal di teew lu jël ko. Ayca, salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Gan ñëw na, loolal ko bisimilah.
Rang tëgg.
Salaamaaleykum.
Taw rang tëgg rang.
Kooku daa mel ne déggante bi leerul. Apulaay, seetal keneen bu fekkee. Waaw.
Maaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi di ziar.
Joxeel tur bi ak sant bi ak fi ngay wootee.
Mohamed Silla, Ziguinchor.
Mouhamed Silla, Ziguinchor. Naka waa Ziguinchor?
Ça va, alhamdulilah, ñëpp ngi ci jàmm.
Mohamed, na ngeen def ak nawet bi foofu? Mbaa ndox mi a ngi wàññiku?
Waaw, ndox mi ngi bëri fu mu nekk nii sax, mu ngi wis, ndox bi bëri na lool.
Nii nii mi ngi wis.
Waaw.
Waaye teewul yaa ngi toog jàkkaarloog ñun ci TFM di nu seetaan.
Waaw.
Yal na la yàlla dolli jàmm. Ana lan moo jékki-jékki roofu la rek ba tax nga ne man daal xaaral ma woo gaa yi?
Ah, xanaa gis enveloppe bi rek bëgg ci.
Ah, enveloppe yi, yow daal enveloppe yi la dugal.
Waaw, enveloppe yi ma dugal de.
Wuy ma.
Waaw.
Mën ngaa maye, am nga maye bu neex?
Maye?
Waaw.
Ah, man de, man damaa mënul maye moom, wax dëgg yàlla.
Ah.
Waaw, mais yow nag bëgg naa nga may ma benn nag, parce que yow moom.
Ah.
Waaw, xam naa ne.
Ah.
Sama fans nga quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Yow kay danaa la may benn après ci kanam.
Waaw, incha allah.
Waar kàlla, danaa la may ñetti xale yu jigéen ya demoon ca gàmmu àll ya. Waaw. Ana kan ak kan a nekk foofu koo xam ni da nga koy nuyu, sargal ko, jox ko wàccu waayam?
Waaw, maa ngi nuyu waa Ziguinchor yëpp. Sama xarit yu nekk Dakar. Du Sey. Dem Saliou. Waaw, ak ñeen mi toog ci plateau bi.
Ak ñun ñi toog ci plateau bi, yaa ngi nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Doyen Ndiaye, amu leen lu ngeen ko war a laaj?
Waaw, li ma koy laaj mooy Ziguinchor actuellement mango am na wala madd wala tol wala ndiir wala konkorong wala solom, lan moo ci am actuellement? Lan ngeen di gën, lan moo gën a meññ ci actuellement?
Actuellement de am na ay mboq ak i gerte.
Mboq.
Waaw.
Gerte gu dijj wala gu sew la?
Non, bu dijj bi.
Bu dijj gi la.
Waaw.
Ndax am ngeen netatu?
Netatu waaw, am na, am na.
Non, netatu laaw, netatu.
Waaw, am na netatu, am na kay.
Ah, ji jugee jawbe la wala?
Ah.
Ji jugee jawbe.
Waaw, bu jege jawbe.
Ah, njaay mi de jaaykatub géej la.
Waaw, loolu am na moom. Damay jaay géej di jaay yéet diwtiir rek ne te tug lépp dama koy jaay.
Te yow jawbe ngay jëlee.
Waaw, te man jawbe laay jëlee.
Waaw.
Waaye nag lu jógee Ziguinchor jawbe la goom, xam nga ni yéen waa Ziguinchor da ngeen am njariñ ci réew mi.
Waaw.
Waaw, wax dëgg.
Dégg nga soose wala joolaa?
Waaw.
Joolaa nga dégg wala soose?
Ah, man dégguma ci benn nag. Damay taxale rek.
Ah, da ngay taxale bu nu kaanee.
Buru kaane.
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 Karunge.
Im fam fame jukki suumay.
Sumay kepp.
Iyo kati brokap.
Ah, kooku boo.
Sikore sosey.
Ne ko cimri bang fangin.
Jejak baan, jejak baan.
Ok.
Waxuma noonu baan, jejak baan la.
Njaay kii may ko dara.
Ci enveloppe bi nag doo jox ci enveloppe bi bokk.
Dégg
nga xamul ñu per laa lay bàyyi mu may.
Ah, déet déet déet, kon doyen may ko.
Non, jox leen ko parce que benn la ah.
May ko lu mu jëndee crédit.
Lu mu jëndee crédit, sëñ bi Ziguinchorien.
Waaw.
Gannaaw ba ma la jaajëfalee, jox la sa wàccuwaay. Kontaan ci yow. Maanaam bu ma la doon wutal ndékki, environ ñaata ngay soxla?
Man mi?
Waaw.
Ndékki, ndékki.
Man sama ndékki day dafa riche, 50 000 lay ndékkee de. Wala
Looy ndékkee?
Ah.
Waaw.
Ñaata ngay ndékkee nga ne?
100 000 lay ndékkee de.
100 000 ngay ndékkee?
Lépp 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 lay ndékkee.
Wuyu ma.
Waaw.
Da ngaa ne ci arène bi.
Waaw, non, damay basket nag, nekkuma ci arène bi.
Ah, da ngay basket kay.
Ñaata kilo nga?
Man ñaata kilo? 82 kilos lay def.
Xoolal, comme moom 100 000 lay ndékkee.
Waaw.
Am nan droit def ci cotisation. mën na bañ a joxe li waaye cotiser ci ndékki li.
Waaw, nañ Léegi nañ ci cotiser.
Aca doyen cotiser ci.
Léegi 100 000 yi da teg ma cotiser, Njaay cotiser lu ko.
Léegi xam nga nu ñu lay cotiser le?
Waaw.
Jox naa la 3000.
Ah, cotisation, cotiser nga de.
Cotiser naa 3000, li ci des après nañ ko dogot dogote.
Waaw.
Waaw, yoo xam ne bii ne xoolal.
Kumba dogote ko.
Wuy ma, bul coupé.
Waaw.
Ñu jël la ci suuf, bu ko defee incha Allah suba ak jàmm nga jot ci.
Waaw.
Incha Allah.
Maa la wax loolu. Ay ca sant ak ngërëm ñeel na la, ñeel kull koo xam ne mi ngi yeewoo ci diwaanu Ziguinchor.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal ko mbooloom jullit ci barke yonent bi. Nu del si waat ci plateau bi.
Per liir.
Ayca, waaw, doyen nga ni.
Non, am na fu ma newoon per.
Te gaa yaa ngi nii, te ñu fàttali gaa yi ka ni ñu ngi ñuy topp ci Facebook bi.
Waaw.
Ci TFM direct. Tubaarkàlla, boo ca demee ci Facebook bi da nga ñuy topp. Gaa yi dinañ ñëw ci ñoom léegi ñi ci Facebook bi. Sargal leen, jox leen seen wàccuwaay.
Waaye nag am na ci ku lay laaj aatu.
Aatu.
Waaw. Léegi bu ma demee ba ñëw.
Ah.
Am na koo xamante ni nee na. Nee na ma per.
Waaw.
Nang ma wax Mouhamad Sarr la tudd.
Mouhamad Sarr.
Saareen bi yow kenn gënu la.
Daa bëgg ma ñëw ca aatu.
Nee na nga ñëw ci aatu.
Maa koy nettali.
Léegi per, histoire réelle bi ma leen di expliquer.
Waaw.
Su ma ko waxee ngeen yaakaar ne leneen la wala damay kii.
Waaw.
Man du ma genre boobu, boo ma xoolee xam ni man.
Waaw.
Lépp lu ma wax ci temps la tego ak heure.
Waaw.
Du ma waxantu. Dafa ndànk apulaay.
Waaw.
Apulaay, loolu après dinañ ci ñëw.
Waaw.
Ndax foog ma woon Sénégalais yi ni am na lu bees loo xamante ne maa ko génne. Waa ji dafa ñëw.
Waaw.
Dem seeti ndaw si. Bi mu seetee ndaw si.
Waaw.
Ndekete ndaw si am na benn doom. Mooy da genre sob sob yooyu rek. Mel ni Ami Njaay.
Waaw.
Waa ji nag dafa tubaab bi bëri tiital. Bi mu ñëwee, ndaw si entré ko ci salon bi. Xam nga xale yi dañoo sob, bu gan ñëwee ñoom ñooy njëkk a ñëw. Toog ci kanamu waa ji. Waa ji teg tànk bi naan ko: jeune homme, dama toog fii.
Ndeysaan.
Dégg nga, dama nga toog fii. Dama nga toog fii. Parce que waa ji li mu toilette bëggul xale bi taxal ko.
Waaw.
Waa ji ni muy yëngatoo di kii rek. Ndeysaan, je suis désolé, am lu rëcc quoi. Def benn bruit. Bi mu defee benn bruit rek, xale bi la ko jàkka toog ne ko nii.
Nit ko xool ko quoi.
Boo fekk yaay di jaay ji génn na. Dem di ko wutal lum naan. Rek xale bi daan ne nii: tonton, yow la. Waa ji ne ko: nga ne lan? Du ma sax morom, ah yow yëbaate woo. Boobi naa tekk na ko: tonton, yow la. Bruit bi may dégg yow la. Pour moom yaakaar ne xale bi mën ta wax. Waa ji ne ko: yow mais yëbaatee béy, du ma sa morom ah. Rek xale bu jigéen bi daan, gone gi daan ne: yaay.
Tonton daan ne ko mais effectivement man la.
Njaay.
Waaw.
Xam nga boobu dafa am bu ma fàttali.
Bu gàtt rek lay cabaxal rek.
Acca, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Bu gàtt rek balaa may indi.
Bu ko defee ca kanam ñu dugal gan gi.
Waaw.
Tubaarkàlla, foog ñu dajji gaay yi ba pare.
Waaw.
Ba gaay yi ree bay bëgg a dee. Xoolal nu dal tuuti nag, relax. Doyen, ñëwal.
Bii bu gàtt la rek boo xam ne waa ji, sëñ bi da koo gane si. Bu ko sëñ bi ganesee, salaamaaleykum, fajar gi rek sëñ bi ne ko: "Ah waaw, ok, Matar, ma da ngay xëy ma ko ah xanaa nu xool rek, dégg nga maam, kii xar mu ndaw rek nu waaj ko." Sa waay daal di dugg dëkk bi, kër kër yi, fu ne mu dugg fa wutum xar indi jox sëñ bi. Sëñ bi ni ko feep toogaat ci suba ko mu yaakaar ne sëñ bi day ñibbi. Sëñ bi xëy ne ko: "Ah Matar, ah xanaa kay jéem a fàggu rek as tef su ndaw rek nu def ci añ bu baax." Sa waay duggati dëkk bi, fu ne mu dugg fa wutu bëy. Sëñ bi ni ko feep. Mu xëy suba ne: "Ah sëñ bi de xanaa di mu xëy suba fajar." Sëñ bi ko: "Ah waaw, kii ma Yaasin, tey da xanaa aw sëll bu mu doon nagu mag sax na doon sëll rek."
Am sëll.
Sëll bu ndaw rek.
Sëñ bi laaj nag.
Waaw.
Démb xar, tey nag, tey nag.
Waaw, am sëll bu ndaw rek, dégg nga, après nu xool nañ ci kii rek, dégg nga, ok. Sa waay wutu nag. Sëñ bi ni ko fuuf. Ñu xëy suba, saa yaakaar sëñ bi xëy na ko gëléem da xanaa lekk gunu ko.
Ah, gëléem.
Waaw, xanaa bu tamee doomas gëléem su ndaw rek nu barkeelu ci. Sa waay dugg fu ne lebu 400 000 wutub gëléem indi. Sëñ bi ni ko fuuf, xëy suba naan ko xanaa ganaar ak petax ak nangam. Sa waay ni ko xaaral ma ñëw. Indi yat woo xam ne toll na na feeg Ndar.
Ah.
Tiim ko ni ko nga ni loo bëgg laa wax? Sëñ bi ni ko nii. Jën, jën.
Ndeysaan.
Wallaay, wallaay, waay.
Njaay, Njaay.
Waay, yaram a ngi Bëgg a tàng nag.
Njaay. Njaay, Njaay, docteur Sarr.
Docteur Sarr.
Ndeysaan, docteur Sarr di xarit sama papa.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, nekk ca diwaanu Ngumba.
Ndeysaan.
Ngi nuyu di nu seetaan di nu bégee.
Ziar.
Tubaarkàlla, Facebook baa ngi màbb. Man xoolal kii nee na laajal ma doyen histoire Pout fu mu jógee.
Waaw.
Waaw, ak kan salaam seetu bi, c'est Amadou Touré, c'est Diouf Pro Boutique di leen ziar. Bonsoir, c'est madame Madame Kanté ngi ñuy suivre, nee na reetaan na bay jooy.
Boutique, ah, sama waa jaa ngi noonu.
Waaw, Xoolal Jibi Gueye, Jibi Gueye nee na vraiment je suis très content.
Kanté ni Diawara.
Tubaarkàlla.
Diouf Pro Boutique.
Waaw, kii nee na Waaw, kii nee na seetu bi amul.
defal sañse yu baax yi.
Xam nga man la sama problème mooy lan? Gis nga seetu bi dañu ko waroon a yóbbul 16 heures 18 heures.
Laa ilaaha illallaah.
Per waa ji daa jógee 490 000 étages.
Waaw, madame Obama mu ngi, madame Obama, Barack Obama.
Gis nga doyen.
190 000 étages.
Dogguma la.
Waaw.
Mais gis nga seetu bii, seetu 16 heures.
Seetu bëccëg la.
17 heures 30.
Daay seetu bëccëg la.
Bu ko defee Nu xam nag ba xam dañuy seetu wala seetuwul.
16 heures 17 heures 30.
Wala dañuy plateau wala plateau.
Waaw kay. Dëgg yàlla.
Yaay.
Man ko wàccee.
Surtout mutt fanta jama borom ko yàkkoo ne ca daw me day wax naan picc balaa ñor dëgg tànk ya xam.
Dëgg la.
Doyen.
Ba ñuul.
Njaay.
Waaw.
Dama ne buñ la dékkee micro, boo nee ko pukk pukk raw nga buum ba teg.
Waaw.
Ñaarey mën a am. Nga yeew ca sa bopp.
Waaw.
Wala nga def ca lu bégal gaay. Ndax dégg gis na.
Waaw, bu baax.
Te tubaarkàlla yaag Njaay mi kenn ku ci ne mën na plateau. Nan na ko jox 16 heures 17 heures 30.
Wax dëgg yàlla dafa jaadu.
Nu wàcce réew mi.
Nan nu ko jox.
Ndax Ba pare.
bëccëg. Waaw.
Te bir na ma ni bis buñ ko defee bu soobee yàlla. Sponsor yi.
Daanu mel ne tulleeg màlle kay. Xam nga barki démb États-Unis dañ Donald Trump moo ma woowoon.
Donald Trump mel na.
Ma woo la nga tëdd, Njaay mii gunge ma. Waaye kaddu yam wax, kaddu ya mu yëkkati wax ko, Njaay mii seede la ca.
Wér na.
Ay waay, fekkewu ma ko waaw. Waxal la waaye dama waxal li ma fekke.
Njaay Trump
Ndeysaan.
Fekkewu ma ko waaye woo waxal lu leer waay.
Jërëjëf. Waa ji 190 000 étages la bàyyi ko di daal.
Ay waay, wàññil ba tey bari na.
Ndeysaan, xoolal, xoolal, dégguma. Xam nga waa ji lu mu wax? Nee na seetu bi nekkatul seetu, mais émission anti corona la.
Anti corona.
Ko wax lu
Amadou Touré, Amadou Touré ko wax ak maam góor kan Abdou Ahad Jaxate, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Doyen, nga ni lan?
Waa ji 190 000 étages la bàyyi ko.
Wallaay lay la la wàññil.
Cof ci.
100.
Dolli waatal.
50.
Fan la, Ndakaaru wala fan la?
Foo bëgg mu noon fa rek.
Ba tey baax na.
Waaw, fan àllub kaañ. Waa jaa ngi dégg nga maam départ ci kaw di ñëw, ba muy départ ceeli la ko nit ñi teg. Nekk nit kuy ñëw la. Waa ji naan van, ñu naan ma ngay ñëw de. Waa ji naan van, ñu naan ma ngay ñëw, mu naan nii gars yi non saa yi damay kii rek, mooy loolu quoi, mooy gars yu bari tiitar yooyu. Naan non damay may Kii ñëwaat oui naan vent. Gis nga waa ji bi mu ne xàq ci suuf. Oom yi ñoo dugg ci poqtaan yi ba jeex.
Oom yi.
Oom yi, gis nga bi oom yi ne meng ci poqtaan yi. Yàlla def nag mu daanu nag ci kanam ay xale yu rafet. Rek benn gel ba xool ko, mu xool gel bel bi, aw grand gaañu nga.
Oh.
Ay waay, ay ni nga coofeeg sa loxo yi ni muy lase ci suuf nii naa mu ni mu jekki-jekki poqati benn om bi daal di poqati beneen daal di taxaw daal non boy lii bu mu leen jaaxal parce que daanaa jóge ay 400 étages, ay 800 Ay 900.
Ah, 400 étages.
Donc lii asaka la ci étage yi may kii. Naka la gel yi jaay di mu faatu yàlla.
S'il vous plaît.
Doyen Ndiaye.
Sapeur pompier.
Ndiaye. Malick Cissé daa wax lu am solo.
Malick
Nee na billahi vous représentez le Sénégal typique. Mooy kaf fo ak ree.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu ne heure bi dong mooy yàq, sinon.
Waaw.
Bu doon ay 21 heures, yéenay ëpp. Yéenay émission bi ëpp audience dans le monde.
Effectivement, père, il a
Am na Ndiaye, am na ku teew ci ligne bi, jël ko.
Allô, bonsoir. Allô, oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Allô.
Ça va.
Oui, bonsoir.
Ça va.
Ça va bien?
Ça va kay.
Bon, comment tu t'appelles?
Abou.
Eh, Abou.
Abou.
Abou Ndiaye.
Abou Ndiaye, masculin ou bien féminin?
Masculin.
Masculin. Ok, Abou, ça va bien?
Ça va.
Vous vous appelez d'où?
Saint-Louis.
Saint-Louis.
Waaw.
Ca liw.
Eh, bon, Saint-Louis et Ndar, quelle est leur différence?
Gandon.
Hein?
Dara.
La différence de Saint-Louis et Ndar, c'est quoi?
Gandon ngay différence bi.
Gandon.
Gandong, ah.
Waaw.
Xanaa ñooñu ay cuukeel yu toll fii, ay ndong yu toll fii la ñu war a yoroo.
Saint-Louis benn tubaab bu naan Saint moo ko sancoon ci moment wu liw.
Est-ce que ce que le doyen a dit, c'est vrai?
Ah.
Doyen li wax, est-ce que c'est vrai?
Waaw.
Voilà, ba nuyul ma waa Saint-Louis bu baax a baax.
Waaw.
Ba yéen a ngi am jàmm ak képp bi taw bi foofu ba sonalu leen, j'espère bien.
Ah, fii nag sonalul.
Ah.
Fii nag sonalul, sonalul.
Sonalu leen, ah.
Waaw.
Ok, d'accord, parce que Golbert, il avait dit que suñu papa Golbert, yàlla na ko Yàlla yërëm. Da doon wax ni Saint-Louis nii la def ka nii.
Nu mu def mu ne?
Nii. Parce que bu tawee rek day dem directement dans l'océan Atlantique.
Njaay, doo ko noddanti tuuti nii. Ana moom lu waral wooteem?
Mu jóg.
Soxna si.
Attention, c'est masculin, Abou, Abou Diop.
Waaw.
Abu.
Waaw.
Abu la.
Abou Ndiaye, waaw.
Ma ne ana lan moo waral nga toog ba mu yàgg sa xel ne yar ci ñun rek nga ni naa yëkkati sama téléphone woote?
Ah, ci enveloppe bi laa bëggoon.
E way Samba. Yow ñaata ngay ndékkee?
100 000.
Ah?
100 000.
100 000.
Cent.
Waaw.
Léegi Abu wuy ma, may naa la 5000.
Waaw.
5000.
Waaw.
Ah, Abu ci ak la.
Xale bu tuuti nii naan 100 000 laay ndékkee. May naa la 1000, bul ko pe ñu jël la ci suuf, point.
Xanaa du yaa sadik.
Waaw.
Ah, du maa sadik.
Mu jënd ci mburoog café. Doy na sëkk.
Yàlla Yàlla doolu jàmm.
Amin.
Doy Njaay.
Waaw.
Nee naa la ko dalee diggante toog beeg njabi gàddaa fekk xàll mbaan kànd la tuube guyot ak bella xor ndaat ak njaloor njeng jëw xasim ndàggantoog tukulóor. Ña nga toog di nu bégee.
Waaw, bu baax. Di bége bu baax a baax Sara Couture sama waa ji.
Borom vidéo ya.
Jeri fa.
Njaay.
Waaw.
Sàcc bi dañu yomb ci biir kër gi. Xool.
Xool.
Génnaat. Ndax danoo ubbi bunt bi.
Waaw.
Bi mu génnaatee mu ne na dellusiwaat fekk ñu ne kàpp tëj bunt bi. Te miir bi mat na ay 8 mètres ci kaw. Mu ne na dem entraîné wu pour nan lay jàngee pour tëb miir bi. Moom sàcc bi.
Moom sàcc bi.
Njaay doyen.
Waaw.
Sàcc bi bi muy commencé di entraîné wu pendant un an nu mu tëbee miir bi, ndeke gardien bi teg na ko ba di entraîné wu pendant un an nan la koy capté. Oh, xanaa tey mu neex.
Tey mu neex.
Jour bi sàcc bi mokkalee ba sol équipement am. Gardien bi mokkal na ba sol équipement am ba soli gant. Takk ay protège tibia am taxaw.
Oh.
Ne nii jël position nii.
Mel lépp góol.
Sàcc bi arrière 500 mètres teg ci brique, poussière bi jolli. Birti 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 ñëw ba ci miir bi samp loxo teg teggi bàyyi roofaat tànk bi roppi tegaat loxo teggi teg bopp bi xëcc xëccaat roon ca ne lay bi muy daataana laal suuf ay 2 mètres ci kaw, gardien bi ne ko cas ne ko war xër ci biti. Sàcc bi ne tekk taxaw ne nii.
Ne nii xanang xanang ngi nii wiir wiiri. Gaa yi ñëw wër ko, mbaa jàmm la nangam ne mu ne non, bu ma kenn yóbbu, wax leen ma lu ma génne ba pare.
Waaw.
Moom foog nan ko wax lu ko génne ba pare.
Waaw.
Xanaa sàcc boobu nit ko bon.
Maa wax li dama amub sàcc.
Ah.
Waaw.
Bokkut ak ko doon tafu ko paa ba soloon ñetti morso ba. Waa ndaw waa ji de paa bi daa sol ñetti morso di dem di julli ji.
Yowel.
Xoola sàcc bi tafu na suwetment bi ci biir te góor gi yëgu.
Te waa ji yëgu.
Ah, Baye Thiam.
Te fekke nga ko.
Dimbale ma ci micro bi.
Kenn du yow.
Te maa nga taxaw.
Kenn du yow.
Baye ñëwal nga baal ma.
Sàcc bi dafa dugg ci kër gi. Doon sàcc. Far xiif dab ko mu tourné. Gis benn boolu cere bu nu teg.
Eh waay.
Mu ni man naa xéewlu ci cere ji ba pare soog a sàcc.
Eh waay Samba.
Waaye mu ñëw ci cere ji amul ñeex, mu dem ci robinet ba nag doon wut dégg nga maam ndox mu ko ñeexe. Far ñëw fekk ñu ñeex cere ji. Ah. Sàcc bi taxaw naan man jàppe man noonu jàppe nan ma ko mu neex ma ko, mais man jàpp secret laa gën a bañ ci àdduna.
Waaye su ma doon mooma du ma génn.
Man yi damay rey man.
La ilaha illallah.
Ay jamono. Man damay laaj quoi. Parce que li tax may laaj.
Waaw.
Ko dund ak sam benn xarit bu ñuy wax Patrice Gomis, ñoo bokkoon classe.
Patrice Gomis.
Mais ay jamono bu ñu nee woon yii ñi ay njaago lañ de. Mais dañ naan noonu dañoo mën a xeex quoi.
Waaw.
Te pourtant njaago yi ñoo gën a yaru.
Dëgg la de.
Baax. Mais nag amoon na njaago bu bëriwul histoire nag.
Waaw.
Ne ci koñ bi rek lëmbe koñ bi. Ku ñëw mu ne day raag ak ñoom. Am sama benn cousin bu jógee kaw, xam nga kaw bu njëkk. Gars yi foo leen fekk seen mbari ñu ngi yor paaka. Léegi nag sama cousin bi mu ñëwee yaru lool. Day toog benn place rek jàpp njàmburam. Du wax ak kenn. Ndax daara julli te dafa yaru. Te moom avant mu jógee daara ji daan sàmm. Waaye foo ko fekk rek paakaam moom fii ci wet gi. Patrice fexe na ba ruux waa ji. Ba ne day histoire ak moom.
Cey.
Waaye gis nga ba dara desa lu dul songo. Gars yi naan sama waa ji de bul xeex ak moom xeexu njaago du jeex. Bul xeex ak moom xeexu njaago du jeex. Mën na xeex ak 3 weer. Saay bi mu simee ko ba ne roof ak waa ji saay lamb rek daj paak bi rocci. Rek Patrice daal di daw. Daanaka dañ ne xeexu njaago du jeex, xeexu njaago jeex na tey. Jeexu na tey dee. Yi jeex.
Ayca ayca ayca, mi ngi noonu. Waaw.
Ay jàng daam ci koñ bi. Am waa joo xam ne mi ngi jël boo xam ne. Jàng yu mu fekkee day daanu tas ko moom. Baas baas yëpp lay falax.
Tey bi.
Ñu wax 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 waa ji jàng daal moom lay bañ a dégg, fu jàngam mu dem tas ko ndax li jël bu ñëwee moom jàngee tas.
Xoolal doyen kii nee na ma.
Waaw.
Nit ñi fàtte nañ inondation bi ndax seetu bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, xoolal loolu, xoolal loolu, ndeysaan. Yaa ngi dégg. Léegi jàngkat bi nag, waa koñam organiser ay jàng. Def délégation bu mat. Ñëw ni ko ah ñun kat dañoo bëgg a defi jàng. Waaye sa jëlli bi dong mooñ ci jaaxal. Moom ci boppam mu ni man kay jëlli bi sax jaaxal na ma. Waaye léegi naa leen jox benn système. Ñu ne ko léegi lu lay jox, mu ni xoolal da ngeen may takk ci kaw lal bi, bu ko defee bu jël bi dikkee fekk maa ngi ci kaw lal bi du ma mën a jóg. Man kay lii wax dëgg yàlla sama yeddaa ngi sax am naa ko ci. Ñu ne kon nañ def loolu. Gaa yi jël sa buum yi yeewee nag yi lañ commencé ci jëwu waa ji ba ci weer yi. Takk ko ci lal bi bu waa ji mënti yëngu. Xam nga fa tubaarkàlla Fallou Ndiaye mu daan ne ci baas rek. Ba yëkkati bil suturay moray ko zil xoray de laake jàngeer yi ñu naan waaw waaw, gaa yi dukkat saraxe si mel ne mu la ko waxati. Dem beeg ñëw bi jaabante bi. Ñu jekki-jekki gis nga ba jàngee tàngee ba tàng ba tàng. Dañoo jekki-jekki seen waajo mu ànd ak lal ba yi ñëw. Avocat de jaar nii yor micro ba ñee jaar Ànd ak lal ba di dikk.
ànd ak lal bi.
Yal na la sa baax.
Déet, dana mel na daanukat ba daanoon te gaa yi jàpp ko. Di ko diri di ko diri ba xam nga gàmmu yi. Xam nga gàmmu yi fi ñuy taalee mbana yi. Bu nu taalee mbana yi ba pare dañuy jël dóom beeg suuf si rek suul noonu. Ndeke fi nu suul fa la xal ya ne. Saa yi waaja daanu ñu jàpp ko di ko diri di ko diri ba foofa. Gaa yi naj ko foofa nag, naj ko téye ko. Saa yi ndeke xal yaa ngay sulli ko. Saa waay di ay ñu naan lal mu ne bay maa ngi ñor, maa ngi ñor, maa ngi ñor.
Waaj daa daanu benn moment.
Ma ne koy dootoo daanu.
Waaj ñëw ci jàng daanu. Bam daanoo gaa yi jël loxo dugal ci poos bi daan ni ces benn 200 000 yóbbu. Ca at ma ca des. Jàng yi amaat mi mu ni tëll ci baas bi ñu naan daanu kat bi ñëwati na de, laa ilaha illallah, fii dana toj fii de, mu dem jël micro bi. Naan jaruma xujjooral duma daanu ren.
Am na benn Am na benn waay.
jël daaw. Waaw.
Waa ji daa jaawale 10 000 yi ak 1000 francs yi, dem maye 10 000 yi. Benn pël la ni mu toogee di seetaan waa ji, jàngkat bi di jàng di ñii rek, mu naan ko fegal ba na jàng yi neeg wala nga delloo ku ne kaalisam.
Waaw.
Waaw, fegal ba na jàng yi neeg, waaw, wala nga delloo ku ne kaalisam.
Ah.
Waaw, amul dara laa wax.
Waa ji daa ñëw ci jàng yi. Daanu doon joxe 10 000, doon joxe 1000 francs, far joxe dépense weer. Waaye xam nga lu gën a garaaw? Ba mu koy joxe da doon dukkat di dukkat di ñëw.
Di dukkat di dem.
Waaw, naan ni ko waaw waaw. Mooy jàng yoo la jàpp rek di dukkat di ñëw. Ndikk nii jàngkat bi.
Ngëbal ko.
Dukkat dellu ni nii. Xoola dukkat daal di ni nii toog. Jékki-jékki daal di dukkataat dikk. Waa ji kenn gi ci gàm mu naan ko sëñ bi li ma la jox. Gaa yi di sarxee naan ko mu naan waaw waaw. Waa ji naan ko dama juum.
Ayca, yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Nii rek lañ koy defee saa su ne. Nee naa leen Njaay doyen. Nun li ma koy waxee saa su ne rek te munu.
Dëgg la.
Nun daal leen fi teg mooy bëgg askan wi di bëgg. Bëgg nit ñi di reetaan donte mënuñu ko. Ziyaaraat kilifa yi diine yi, jox leen seen wàccuwaay. Kilifa yi aada yi toog dinu teewleet ci waxtu wii nu ne.
Waaw.
Ñu ziyaaraat leen. Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, nu ñaanal leen sunu borom fëgg leen.
Amiin waay.
Nu jóg delluwaat ci seen njaboot ci barke yonent bi. Ndax lii ñuy def, Njaay, mën naa wéral malaat.
Waaw.
Ndax reetaan loo doomu aadama.
Ay docteur.
Reetaan, gis nga, reetaan dafa baax ci doomu aadama. Nit da ngay war di ree. Stress bu bari baaxul.
Baaxul.
Ndax nun ñii dañ koy dund. Léeg-léeg nga ne ci stress boo xam ne tubaarkàlla, stress da lay teree lekk.
Dëgg la.
Stress bu bari, Njaay, doo lekk, doo naan. Te boo xoola foo toll da ngay wow koŋ. Sa kanam gi boo nee ŋàññ sa bëñ yi day mel na koketi mbaam.
Waaw waaw.
Stress, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Njaay.
Amiin ya rabbi.
Téléphone baa ngi noonu, 88 622 22, waaye bala ñuy jàll.
Suñu xarit ba Yankooba toog.
Bala ñuy jàll, waaw, ñu ziar ko. Tubaarkàlla, ñaanal ko moom it gudd fan ak wér ci barke yonent bi, Njaay.
Man daal Yankooba Toop daal, man daal
ASC Jamono.
Njaay.
Yankooba Toop.
Yankooba Toop.
Xanaa da ngaa yor sama numéro, waaw.
Njaay. Danoo am gan.
Yaa baax.
Waaw.
Waaye bala ñuy dugal gan gi, damay laaj Apulaay mu dugal nu clip.
Waaw. Waaw.
Bu ko defee nu daal di yëlbu.
Waaw.
Nu dugg yëlbu.
Waaw.
Bu nu yëlboo, ñëw del si.
Est-ce que clip bi duñ ko
Ma déet, xaaral, xaaral, waaw, maa ngi ñëw, déglu ma, maa ngi ñëw.
Dañ koy playback.
Bu ko defee bu nu yëlboo, yëngatu. Après ñëw toog, dalal gan gi mu ñëw toog.
Waaw.
Gan gi wane nu, wan nu li mu indil askan wi. Bu ko defee après nu del siwaat, tàngalaat askan wi, yëngal leen, jox leen seen wàccuwaay.
Rek.
Apulaay jógal na dem.
Apulaay.
Apulaay.
Man foogoon naa duñ daje, góor def ko laa foogoon. Man yaakaaroon naa duñ daje, cofeel rek laa ko foogoon. Ndeke booba mbëggeel dugg na ma ci dem nga réer ma, gisatuma la. Laajte naa la fi ñu daje woon, ñu ne xamuñ la. Oh waaw, nu may def ba gisaat la? Keroog xool bi ma xool tax na man su ma wéetee ma di ko janeer yiwaay ba, jekkaay ba ak teyaay ba, suy dox naan tenkam mel ni doxinu naat. Laajte naa la fi ñu gisee woon, ñu ne xamuñ la. Oh waaw, nu may def ba gisaat la?
Maam Boy Diao dinaa la wër, dinaa la wër, di wuti ku ma wër le. Wëral waay wëral, wëral waay, dinaa ko wër di wuti ku ma wër le. Wëral waay wëral, wëral sa waay.
Mi ngi noonu. Njaay. Doyen.
Waaw.
Kuy xalam di sa jaayu.
Barke ba yaay Dawal gaaw.
borom.
Eva Tra tubaarkàlla ma nga toog di nu teewlu.
Eva.
Soxna Eva Tra.
Baayam Mbay Tara ñoo bokkoon classe.
Eva Tra.
Ah.
Eva Tra, Eva Tra Kañi.
Yebo.
Eva.
Namu.
Eh.
Namu.
Eh, Eva Tara mu Maria.
Makal bambara.
Cukura baya.
Eva Tra. Tra Tra Traoré Eva Tra Kañi.
Eva.
Namu.
Eva, Eva Tara.
Namu.
Eva, Eva Tara mu Maria.
Eva Tra Kañi, Eva Tra da baba, Eva Tra ba yato, Eva Tra kono gini grini gini gina gara buru kono gini. Eva Tra wo wo wo, Eva Tra per la kani.
Cukura baya. Namla kulyo cabli wolo. Ñangling tugluk.
Espagnol la.
Cabla kul kulay. Ñamla ngunkula. Cakla ngulo. Ñale boy. Cakla ngolo.
Imaye. Eva Tra. Sénégal ba Mali. Mali Badela. Eva Tra oh. Eh. Oh. Eva Kañi.
Ñala. Eh, guñu nga ba raconté.
Ñale kule ba yaji oli.
Namu.
Cablo bu ngiloli.
Namu.
Ñangling faloli. Ñable kulobi. Timla mangulobi. Timla ngileli. Naflal kukobi. Ñale kulolo. Abduloy. Ñelo.
Eva Tara.
Namu.
Eva Tara, Tara, Tara.
Namu.
Ra, ra.
Doguma leen. Doyen. Lii lan la? Li may dégg lan la? Lii lan la? Eh, Abdoulaye, Abdoulaye. Abdoulaye, wuy ma, wuy ma, wuy ma. May ñu, may ñu, may ñu, may ñu kii.
Namu.
Buuba delli yo adamel suudu yaayum raki.
Waaw. Ade de de do
Ajalen suudu yaayum raki.
Bisa ñala taka jabar penda jogay Bisa ñala taka jabar penda jogay kaawu jaynab.
bandu ay sa rangit. Rangit.
Bisa ñala sa jewe.
Subo delli yo adajel suudu yaayum raki.
Ade de de do yere kaayi moom rek. Bisa ñala taka jabar penda jogay bandu ay sat. Bisa ñala taka jabar penda jogay kaawu jaynab. Bisa ñala sa jewe. Anda dalli. Ay daa dalli.
Abdoulaye, da ngaa yéex.
Yaa dem Fuuta.
Abdoulaye, yow de.
Eh, yaa dem Matam.
Abdoulaye am na soxna. Abdoulaye am na soxna.
Yaa dem Dakar.
Abdoulaye, Abdoulaye am na soxna.
Yaa toog fii.
Célibataire bu mag la xam noonu.
Yow de, ndeke maa ngi soog a xam li tax Abdoulaye amoo soxna.
Apulaay.
Say mbir yéex na lool. Déggal lii, ku la wax lii?
Lii day tooy nit.
Kan moo la wax lii? May nu, may nu, may nu su buuba dilli yo addañal suudu yaayum rakki. Abdoulaye.
Jooni noon.
Gis nga morceau bii ma koy wax nii. Abdoulaye, morceau bii may wax Abdoulaye nii. Boo animateur yi daan animé ci ngénte yi ci dëkki àll yi.
Yee Sidi.
Boo animé ba pare, boo ko tegul duñ la fay.
Waaw.
May ñu yee Sidi. Ah Sidi.
Eh Sidi.
Waaye ab déet, apu xaaral.
Waaye fecc moom day tooy nit de.
Apu xaaral tuuti. Fi mu ne dënn yaa ngi yëngu. Ndax nag ay borom kër la.
Kooku danse globale Youssou da ko waye xol.
Xam nga nu ñuy def, doyen?
Waaw.
Njaay. Ku am gan tëraani.
Waaw.
Tubaarkàlla, ki toog di ma teewlu. Bir na ni ko ni lu ñu yëkkati mooy bégal leen dong.
Dëgg la. Kepp.
Yow mii sa yéene mooy.
Waaw.
Réew mi jàmm am fi.
Kepp.
Stress deñ fi.
Kese.
Njaay mi yéene mooy.
Waaw.
Yooyu.
Ñëpp gudd fan.
Loolu
am lu def, am lu def seen poos.
Kepp.
Dëgg dëgg.
Xanaa kon li nu boole mooy benn.
Waaw, benn la.
Ah.
Waaw.
Nit koo xam ne ku ne la jàkkay bañam feeñ.
Waaw.
Nit koo xam ne ku ne la jàkk ne kex kex ree.
Waaw.
Nan Yàlla defal jàmm.
Amin.
Amiin ya rabbal alamin.
Njaay.
Hey kappe.
Doyen.
Waaw.
Sunu baay ja Kamu Sekk.
Maa aka baax ne bàqu baaxaar gu nu baax te suñu ko wax seen bu bëgg xëxe nag jëm mbaaxeen.
Tuy.
Personnalité am ak dignité am a tax nag ñëpp bëgg ko.
Pire.
Taalibi sëñ Babacar Bakary Daraman Aram.
Ndax dégg nga ma?
Maa la dégg.
Ma ne ko personnalité am ak dignité am ak mën a sañseem a tax ñëpp bëgg ko.
Aka bëgg Youssou Ndour.
Aka mën a baraaye.
Ah ay bu la costumelee ba xoju.
Doyen Njaay.
Waaw.
Nu am gan.
Waaw.
Nii la ñuy taxawee dugal ko.
Waaw pire.
Tubaarkàlla muy kenn koo xam ne bii ne tubaarkàlla buñ ko waxee àdduna sépp xam ko.
Waaye nag bu mu fàtte de. Autorail bu jubee gaar de cornet.
Waaw pire.
Fii mooy àttekaay bi.
Demba, fexe leen mu jot micro am.
Jox ko micro.
Fexe leen mu jot micro am.
Jox ko micro korob bi.
Du ma tuddagum turam de. Damay bàyyi bu nu yuuxoo ba ne der ba ne soos ci biir gaa yi daan xam mooy kan.
Waaw.
Lu wér.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, Njaay.
Amiin, amiin, amiin.
Bu ko defee doyen.
Waaw.
Mu dalal gan gi. Gan bismillah.
Ay.
Li nga doon jéem koo gëm wute naag amin bu yaratal sa biiru bopp bum la yitteel.
Yokkal, yokkal.
La ca war la buur bi ma nga cay def. Naa la sa biiru bàmmeel bi yitteel, loo fa deful doo ko fa fekk jàmm bi. Léegi amin seetatuñ ci Yàlla, lu nu amee baax na, fàtte Yàlla buur bi. Nga xëy am ba jàpp ni li nga yor dara du jeex, Yàlla buur bi xëyee wala boppam. Buur bi Yàlla mooy dogal ci jaam bi. Ah yeah. Jullit buy xëy di óor, danga war a ut lu barkeel, mooy sa dundu life bi ci àdduna. Buur bi Yàlla mooy dogal ci jaam bi. Bu Yàlla teg na too, boo amul ngam di nga ko giñ ku ne yow jaam bi fàttalil ki la def ni jógal nga sant ko wóor ci yow mi. Man ko waxtaan ak marchand ambulant yi ndax Sénégal mën a jëm ca kaname. Marché luuma ku ne mën na ca jariñoo. Papi Papi Sekk sama waay baax nga, góor jaari groupe Benno yaa gore.
Jàppante leen, muñalante leen, Sénégal, Sénégal ñoo ko moom.
Ah, dëgg la.
Jàppante leen, muñalante leen, Sénégal, Sénégal ñoo ko moom.
Yàlla la, Yàlla la, xam leen lii buur bi dogal.
Jàppante leen, muñalante leen, Sénégal, Sénégal ñoo ko moom.
Jàppalante leen, oh. Jàppale leen jeunesse su Sénégal yaaye, waaw waaw.
Jàppante leen, muñalante leen, Sénégal, Sénégal ñoo ko moom.
NGP dañuy jàppale jeunesse bi, seen doole la ñuy def.
Jàppante leen, muñalante leen, Sénégal, Sénégal ñoo ko moom.
Baa nga xool ci Seex Gey, mbokkum yaayu buur géwal, mbokkum yaayu Yaasin géwale.
Jàppante leen, muñalante leen, Sénégal, Sénégal ñoo ko moom.
Baa nga xool ci waa usine ñaari tali, ñoom dañuy muñalante, falaa juddoo, falaa yaroo.
Jàppante leen, muñalante leen, Sénégal, Sénégal ñoo ko moom.
Yàlla la, Yàlla la, Xam leen lii buur bi dogal. Yàlla la, Yàlla la, xam leen lii buur bi dogal.
Ayca, mi ngi noonu.
Kon nanu
jàppante.
Ayca, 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 bismillah.
Égal.
Njaay, nu am gan ni ma ko waxee sànq, tubaarkàlla, muy koo xam ni ndaanaan la. Di yëngu ci mbir mi. Àdduna xam ko, Sénégal gépp xam ko, foog nu dalal ko. Ndeysaan, sëñ bi ñang, te moom nag mu bokk ak ku am solo ci réew mi. Koo xam ni tubaarkàlla bu yuuxoo rek àdduna yépp kontaan ca moom, bég ca moom. Fan yii rek sax maa ngay dégg ne am na ku ko may kër gu rafet sax. Tubaarkàlla. Ndeysaan, nu dalal la ak jàmm. Bu ko defee nga wax, xam nga am na ñoo xam ne ñun xam nan la. Waaye sénégalais bi toog di seetaan, am na ñoo xam ne xamuñu la. Présenté wul, wax leen yaay kan.
Asalaamaaleykum Sénégal, àddina. Di nuyu téléspectateur u TFM yëpp. Man seen doom Abdou Niang, natif usine Ñaar Tali. Fa la juddoo, màggee Touba, yaroo ci keppaaru Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Di bégge képp koo xam seen ni yaa ngi sagoo Abdou Niang. Di nuyu sama fans club waa Benno Family. Ak samay dëkkandoo waa usine Ñaar Tali. Aw ma lu dul ñoom parce que ñoom laay tiitaroo di leen sagoo. Di nuyu suñu maire. Ñu koy wax prési. Mi ngi sagal waa Ñaar Tali. Di nuyu Mohamed Diouf mi ma àndal.
Mohamed Diouf.
Muy nit ku baax, ñu gën ko xam ci Daa Diouf.
Sama xarit.
Vraiment mu doon nit koo xam seen ni damay wax dëgg, di ma conseiller, di ma dolli. Te loolu c'est important. Di nuyu waa Touba, ndax dama fa am ay soppe Jannatu Maxwa. Di siyaare ñëpp, di leen bëggee yéen it aussi. Di nuyu sama papa Youssou Ndour bi nga xam se ni buñ demee ba am fit nii tey, ginnaaw Yàlla mooma. Buñ demee bay way lu am tem, moom la. Muy sunu papa joo xam se ni moo ñu may fit. Waaw, ñaan Yàlla suñu borom yokk ay fanam, wéral cëram.
Loo bokk ak Mouhamed Niang?
Waaw, Mohamed sama mag la.
Serigne Saliou.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, loolu foor na.
Muy sama mag.
Yéen ñaar ku dàq way?
Ah, man de sama bopp laa xam.
Ñamal ma tuuti ci way bi mu way sëñ Saliou bu mujj bi passé.
Ndiaye.
Su ma nee.
Ndiaye.
Ndiaye ci ñamal tuuti ma xool.
Waaye na ñëw.
Su ma nee la sama xol bi kan moo ci ne? Serigne Saliou, sunu xol yi yow yaa ci ne. Su ma laajee boo bokkaale ay mbiram. Déedéet, ci Serigne Saliou kenn du ko rax. Wax naa la li ma xam ndax lii leer na ma. Serigne Saliou dunu bokkaale ay mbiram.
Te moom moo baat bi benn la.
Waaw.
Moom Mohamed Niang baat bi. Te am na ku bind ci Facebook bi ne maanaam sa baat bee bu ndongoloo ba benn la.
Ndeysaan.
Am na ku ko bind léegi, ndeysaan, tubarkàlla.
Mën na way ndongoloo est-ce que?
Ndeysaan, ah.
Ban la ma ci.
Yéen a ngi fii, maa ngi fii ak yéen. Xamoon naa ni dina neex.
Ndeysaan.
Père ak Njaay ak père bu xaar ñoo ngi fii ci kër gi. Ni lépp fii lay xewee, waaw. Wooy dina baax. Dëkku bànneex.
Ndeysaan.
Boo gis yoon wa day tiisooyee. Père ñeme ko sooy dem, soo ko ñemewul doo dem bay toog. Wooy dina baax.
Mbooloo mi.
Waaw.
Waaw.
Hadj Mansour.
Hadj Mansour.
Ci dëgg-dëgg sama yaram daw na. Ndax baat bu jógee am harmonie. Ci dëgg-dëgg ngay dégg ndeysaan ci biir. Ndeysaan sama yaram day daw.
Ndeysaan.
Yenn saa nga dajeeg wéykat.
Oh Ndiaye. Xoolal.
Ci dëgg-dëgg.
Ndeysaan, oh.
Ci dëgg-dëgg yenn saa nga dajeeg wéykat. Bu wéyee wéy wu mel ni xeer xeer wàcca baa njagara wow koŋ.
Dëgg la.
Yenn saa nit wéy. Nit yolo mu mel ni nga jële mbuusu soow bu 10 dërëm rek sotti ko ci géej ga. Xam nga day waaye di.
Ndeysaan Ndiaye.
Waaye ci dëgg-dëgg li nga wéy. Ndeysaan, waaye nag kéwél du tëb raq ji bët.
Hadj Mansour.
Waaw.
Guèye Moustapha Xasida.
Waaw.
Nee na maa ngi ci sama kaw lalu hôpital di leen seetaan.
Oh.
Guèye.
Ay waay sama doom.
Ci dëgg-dëgg Yàlla na la xasida yi fekk foofu yëkkati la ci jàmm ndax mën nañ ko.
Sama doom baay.
Doom baay doyen.
Xam nga kooku lu ma koy wax, Njaay?
Waaw.
Hamdan limun siri dana wa daa i.
Wa mun siri
sifaay Wa dawaa'i.
wa dawaa'i.
Yàlla na nga jóge jàmm Guèye. Ndax ñun ci dëgg-dëgg ni ko père di waxee rek, lii mooy sunu mission.
Ndeysaan.
Ñuy wax ngeen di ree, seen xol di féex.
Wér na.
Ndax ci digg-digg waxtu wi am na ñoo xamante ni ñu ngi tëdd ci loolu hôpital yi, mënuñoo nelaw. Ñu andi leen Abdou Niang di ndaanaan bu mag. Ma yàgg dajeeg moom ci laay jaañ studio bu mag ba. Xam ngeen ni ci digg-digg kii. Waaye dama ne ni nga ko tàmbalee, Yàlla nga yeggale ko ci alhamdulilah. Fa say moom yegg nga yegg fa. Waaye nag mënta ñàkk ndax da fa yegg. Ndax da ngaa tudd borom gotoog mbuur.
Waaw waaw.
Borom jàppandal.
Waaw waaw.
Borom ndookaa.
Ndeysaan.
Ah, borom bustaanu arfin. Ci digg koo koy Sëriñ Saliou.
Te moom laa bëgg sax.
Ko koy Sëriñu Saara.
Moom laa bëgg sax.
Ngeen xaadatu lu jóori wala Saliou.
Abdou, nga yuuxu ci.
Saliou.
Nga yuuxu may ñu ci Sëriñ
Saaliw.
Mayel ma ko Saara.
Lazi yukamilu amal moo wane jëmam jaa ci Sëriñ Saaliw Mbàkke bala yaay Sëriñ Tuuba xaqan borom jàmm ak jamono.
Ndeysaan.
Dimbali nga nu, yërëm nga noo Sëriñ Saaliw, rusu nga jamonoon teg nit muy dee di dem safaan.
Ndeysaan.
Sant la mooy li nu war, sant la mooy li nu war, ba nu jëlee sunu njureel jaay jëndee taalibe.
Eh waay Samba. Ah, borom jàpp ndal ak xam
Way nga borom got ak mbuur.
Mayel ma li lépp Sara Couture.
Borom jàppandal, borom ndooka.
Waaw.
Muy dëgg.
Lin xaadatil wujudi mal masaaliw bi tey wal jës bi way ni saaliw.
Waaw waaw.
Kokoy borom yërmande ja.
Dëgg la.
Borom got ak mbuur, borom jàppandal, borom ndooka. Nee na rus naa jamono teeg nit suñ borom di ko lakk.
Eh waay. Abdou, nga ni ko.
Yàlla déggaloon. Ba tax na mu daan sauvé jaam ñi. Moo waxoon wax ju rëy ja.
Lan la wax?
Nee na bu ma jiitoo xaar leen.
Waaw waaw.
Bu ngeen ma jiitoo ma dab leen.
Waaw waaw.
Du ma tàqali ko nag yéen ñëpp.
Mu teg bu ngeen ma joxee ndaw ñi.
Ma def ci ñoom la Bamba daan def ci mag ña.
Eh waay.
Mbàkke bala say mbir du jeex.
Déedéet, mukk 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 mukk.
Sëriñ Saaliw dañoo maroon.
Waaw waaw.
Nga bënal ñu teenu cofeel.
Sëriñu Sara Couture.
Ku am sang bu dul jeexle say mbir du jeex.
Waaw.
Baayu Sëriñ Seex Saaliwoo, baayu Sëriñ Tala Caat, baayu Sëriñ Moustapha Saaliw mi ci ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Touba daan def ci mag ña, donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko man Mbàkke.
Eh waay Samba.
Waaye loolu mën naa ne. Loolu mën naa ne ko Njaay, loolu mën naa ne.
Waaw waaw, njàmbas yàqul sër.
Ndax bàyyam bu tedd ba, Seexul Xadiim, moo ni woon jàkk yonent bi ni ko antal karimu anal xadiimu udimu fii ka sanaay.
Eh waay.
Ñu ni ko ndax foofu nga yem?
Déedéet.
Mu départ ni ko huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa al habib wal imaamu wa dalil baraahul badiu min xayri jamal wa saana wa xudoosu an xayri kamal nabiyal muntaqa muhammadi xayral wara Muxtaar inda samadi kenn du Seexul Xadiim.
Pire.
Doo per.
Aj Mansour.
Ci digg-digg nee naa Xaadim Gueye am nga problème.
Aha kay.
Cheikh Diop Mbaye am nga problème.
Aha kay.
Ci digg-digg Moustapha Nakati.
Moustapha Seck.
Moustapha Seck am nga problème. Ci digg-digg Fallou Dia am na problème. Ñoom ñëpp am nañ problème, na ngeen pare te xam ne doyen mu ngi seen
Man ni coos tegal la ci sab loxo Seex Modou Moussa.
Eh waay.
Waaye nag bul téppérle.
Aha.
Ci digg-digg ñooñu pour nga yegg si fa. Damay ragal di nga daw ba sa baqata génn.
Njaay Xaadim Gueye maa ko njëkk a bokk mu ni der.
Ayca, mi ngi noonu doyen ak Ndiaye tubaarkàlla Abdou, nu kontaan lool. Bég ci yow.
Waaw waaw.
Ñaanal la, baat baa ngi fi de.
Dañuy jàng rek.
Baat baa ngi fi. Tubaarkàlla, Yàlla na la suñu borom defal jàmm. Ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na la suñu borom taxaw. Projet yi.
Waaw.
Ci fan nga toll?
Projet yi c'est important. Maa ngi ciy profité di nuyu Don Diego, milliardaire de Saoudien.
Milliardaire saoudien bi.
Sunu grand, sunu xarit.
Xarit.
Sama manager. Muy moom. Nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan.
Ndeysaan.
Xol bu rafet la yor.
Ndeysaan.
Ku am yéene ci man. Di siyaare sama papa ak sama yaay.
Projet yi nag maa ngi ci di liggéey.
Yaa ngi ci.
Ndax Ndiaye dañuy daje studio Laye Diagne.
Yaa ngi waajal album.
Lu ga lu kéemaane.
10 morceau wala 10 morceau
lu doy waar. Non, loolu kumpa lay doon.
80 morceaux lay préparé.
80. Ta maa ngi ko doon bëgg a laaj sànq li mu woy sànq ni single la wala cassette la.
Waa, lii lu ma toog improviser rek.
Macha Allah, macha Allah.
Lii lu ma toog improviser.
Yow yaa ngi woon ci réew mi wala da ngaa ñëwoon bitim réew ñëw wala da ngay bëgg a dem?
Déet, maa ngi fii ndax Yàlla dafa def ñun danoo bokk fu rëy. Muy Badara Mbay Kaba.
Badara Mbay Kaba.
Ndax ay sëtam lañ.
Tubarkalla.
Sang Fay mu mag ma. Moo jur sa maam Awa Fay bi jur sama yaay.
Ndeysaan.
Bi jur sam papa, astafurla. Sang Fay Mbéri Laam moo ko jur. Mbéri Laam moo jur Awa Silla. Awa Silla moo jur Assusi. Assusi moo jur Badara Mbay Kaba.
Jërëjëf.
Ñun ci sët yi foofu lañ bokk. Bokk ci ngéwalu ngumba ngéewul.
Ah.
Waaw, fa lañ bokk. Sant ñang vraiment suñ borom def way 2003 lañ daan wayantu. Man 2003 laa daan wayantu. doon xale bu ndaw.
Dut Jaw Dut Jaw ñang ma nga ca ngumba.
Waaw, ndax Yàlla def na dama daan wayantu ci cant yi.
Ndeysaan.
Di ànd ak Mohamed léeg-léegi di ko aw.
Ndeysaan.
Ñu dem 2004 2005 mu commencé fes ci mariage yeeg xew yi ngénte yi.
Ok.
Di ci way. Ñu dem ba jëmi jamono. Li may way musical ba mu ëpp.
Oh.
Ma ne ndox du bàyyi yoonam.
Ndox du bàyyi yoonam.
Ma ñëw ci aar bi. Vraiment di jàng. Créé fi sama orchestre. Tuddee ko groupe Benno sans frontière.
Benno sans frontière.
Fans club bi groupe Benno Family.
Ndeysaan.
Ma leen di siyaar ñoom ñëpp.
Ndeysaan, Jërëjëf.
di leen tiitaroo, di leen sagoo. Diggante 2014 2015. Ma commencé di way kasak fii Pikine, way naa fa kasak.
Ndeysaan.
Di way mbapat. Kolobaan. Di way ci tànd béer yi.
Ci tànn biir.
Te loolu c'est important.
Tubarkalla, loolay mbappat mi.
Waaw, ñëw ba commencé nag di def ay spectacle yu am solo. Di def ay prestation, di fa jouer live ak sama orchestre. Ba 2017.
Ndeysaan.
Lépp taxaw.
Lépp taxaw.
Waaw, ñu nekk nag ba léegi ñu ngi gëstu di jàng. Ñu ngi jàng ba léegi. Di kontaan aussi tamit ci seen taxawaay ndax li ngeen di def nii.
Jërëjëf.
Sànq damaa ree ba sonn.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou.
Loolooy sunu mission.
Li ngeen di def dafa am solo.
Mooy sunu mission.
Yéen ngi bégal jaam ñi.
Jërëjëf.
Ñi ko xam ak ñi ko xamul, yéen a ngi leen di bégal.
Jërëjëf.
Aussi ñu leen di tiitaroo. Maa ngi nuyu képp kuy béggee Abdou Niang. Encore une fois Mohamed Diouf mi bàyyi yitteem yëpp.
Mohamed.
Ñëw ànd ak man di ma conseil ndax li tax ma jàpp ko. Nit nit rek la mën a doon.
Wér na.
Dëgg la.
Waaye nit moom boo bala ngaa xam fi mu toll ci yow mooy nga teg ko di ko di waxtaan ak moom.
Waaw.
Bu wéetee danaan kii nag mooy sama nit. Looloo waral ñu ànd nii ñëw.
Ndeysaan.
Ma di ko ñaanal mucc ak muccule. Yëfi nag moom ñi ngi ci di góorgóor di def suñu kéem kàttan. Di wax ne nag nanu gën a bàyyi xel jeunesse bi.
Wér na.
Te dimbali leen. Te xam ne àddina moom rafetal képp a fi ne.
Képp.
Àddina rafetal képp a fi ne.
Képp. Billaay wallaay.
Ndax jeunesse bi mooy réew mi. Kon jeunesse bi c'est important ñu leen di bàyyi xel. Encore une fois di nuyu sama waa koñ, waa usine Ñaar Tali. Di leen tiitaroo, di leen sagoo. Ak fans yi, képp kuy bëggee Abdou Niang muy waa Benno Family. Sunu maire jàmbaar la. Defal nañu loo xam se nii gëj nañ koo gis.
Ndeysaan.
Vraiment ci jardin wu Ñaar Tali bi.
Loolu daanaka sax waxtu waa ñuy bëgg a dab. Tubaarkàlla, ndax xam nga ñun sax faraluñ woon àjjuma yi di jël invité. Ndax àjjuma yi dañ daan toog rek di dajji gaa yi.
Dëgg la.
Waaye ban nu waxee say wax, nu ne tubaarkàlla nan fexe nun ko dalalee ci àjjuma ji. Tubaarkàlla mu mën a wane boppam. Ndax nag télé bi mooy télé bi fan si miin. Télé bi àddunay topp. Waa Maroc ak ñuy topp, Égypte ak Nigéria ak Algérie, fépp ak ñuy topp. Tubaarkàlla, ana ci lu gàtt rek, maanaam lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy ndaw ñi ñu gën a wane yar ak teggin.
Wér na.
Gën a joxe respect ak nit ñi. Te nit ñi di moytu di wax loo xam seen nii wóoru leen.
Wér na.
C'est important. Ak di dut ci doomu aadama.
Xaaral, dogguma la, am na ko teew ci ligne bi, mooy sunu dernière auditrice, xaw ma auditeur, yow yaa koy jël. Jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kilifa gi, ñu ngi lay siyaare.
Ah Fall, ñu ngi lay siyaar wér.
Maa ngi lay dolli bégee.
Sëñ bi ñaa màggal naa la de.
Waa dolli màggal fii la fee.
Ah Fall, yow de da nga yow sama dëkk ba nga dëkk de yow de.
Ndeysaan.
Li tax sama appel bi tombé ci wetu dug neen, maa ngi lay màggal de.
Ah, Alhamdulilah.
Jannatul Mahwa.
Waaw, dañuy jàng rek ndeysaan.
30 ndongo loo ba xam naa say mag de, say rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñoom Xaadim Ñang, ñoom Mohamed Ñang, yàgg naa toog seeni cant.
Dëgg la, dëgg wér péng ngay wax.
Ndeysaan.
Li ngay wax lu am la.
Li ngay wax de lu neex la moom.
Ah, dañuy jàng rek.
Yow de Xaadim Ñang, Xaadim Ñang xanaa sa rakk la wala sa mag la?
Xaadim sama mag la.
Waaw, Xaadim de xam naa ko bu baax moom.
Waaw, moom mi ngi Maroc sax, mais ñëw na actuellement.
Waaw, mi ngi fi kay, Xaadim kay bàyyi naa ko tubaab bu yàgg.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, di rafetlu rek émission bi, ñoom perek ay doyen, ñoom Ndiaye, ndeysaan, ñu ngi daaj bu baax wallaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gars yi li ñuy def am na solo loolu ndeysaan. Man fii la, maanaam Yàlla li muy def rek, fii laa toog saa yi, maanaam bëgg a ree, xamul lu may ree, YouTube laa tal billaahi di seetaan yi kenn xamul, waaye jékki saa rek Saa TFM jàkkaarloog gars yi, mu pose mbir yi jàkkaarloog per nee na buy meew bakkani dee def xaw ma lan.
Ndeysaan.
Loolu laay def ba léegi. Per sérieux lay per sérieux.
Ndeysaan, yow da ngaa baax.
Da ngaa yéeme di da ngaa defar loolu di.
Wuyu ma kii. Abdou. Kii yow foog nga may ko lu mu ndékkee suba. Maanaam Maanaam ci yii nii daal boole ci juróom.
Loolu yoon la.
Loolu lu jaadu la ndax sama mbokk taalibe la.
Ndeysaan.
Yow il faut ñu préparer la màggal gi.
Waaw fa loolu la ñuy wër
Waaw, ñu màggal ndax sëriñ bi moo ne bëgg naa saa yu yegsee ngeen sant le ma ci Yàlla.
Ak borom Tuubaa.
Te loolu sunu cant la képp kuy murit.
Billaahi.
Loolu day mbégte.
Ak cant la.
Waaw, ak cant la.
Ak cant.
Loolu ndax ñun lu bokk ci Sëriñ Touba ku ci def rek dañ lay sant.
Dëgg la.
Waaw, loolu sax dama ciy profité di sant Wally Seck, di ko nuyu ndax dafa def loo xam seen nii yàggoon naa ko bëgg a wax. Ñun artistes yi ñëpp la ko defal, ku ciy murit mooy yëkkati ndaamar jox ko xalif bi.
Ndeysaan.
Loolu képp koy way doon taalibib Serigne Touba mi ngi ci sa biir xol.
Mariasun ma sa Biige.
Waaye da koo def, ñun la ko defal, ñun ñi nga xam seen nii ay taalibi lañ ci yoonu Serigne Touba. Sak la.
Mariasun ma sa Biige.
Di ko ñaanal suñu borom wéral ay cëram.
Jox ko lu mu ndékkee.
Yow kon dañ lay daal di
May ko 25 kay.
Waaw, kii 25 000 lañ koy may. Yow dama lay jox 25 000 nga préparé ko màggal gi.
Waaw.
Waaw, ñu ndekkee ko rek.
Yow defal lu la neex.
Waaw, aca bul coupé.
Waaw.
Bul coupé, ñu jël la ci suuf. Abdou Ñang may na la 5000.
Waaw.
Ayca mi ngi noonu. Abdou, yaa ngi tolloon fan ci tëj bi? Am na benn waay nee na nu mu tuddati sax, Jackson xaw ma nan. Jackson Dieng. Nee na bu émission bi jeexee suba mu porté nu plainte. Kon de nag no kon appelaay ngay plainte ma ca rési ba. Waaw, fan nga doon tëjee nga ni?
Waaw, fi ma doon tëjee mooy yar ak teggin rek.
Waaw, jërëjëf.
Lu ci ndaw ñi gën a yokk doyul.
Wàññi dara.
Ak bàyyante xel gi. Ndax booy xool tardement bu ëpp ci doomu aadama, ci ñi jëmul fenn, bàyyante xel bokk na ci. Te loolu du yëfu jullit, du yëfi gor.
Ak xeebante gi ci réew mi it.
Ak xeebante gi ci réew mi, ndax ñun ñëpp ay nit lañ.
Lu la waaye ëppalee boo muytul mu xeebee la ko de.
Sunu jëmm yi mënuñ cee dépassé lu weesu nit.
Ndeysaan, yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, kon yar ak teggin rek am solo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Noonu rek la.
Jërëjëf, kontaan nan.
Kontaan naa ci yéen.
Abdou ngi noonu.
Vraiment kontaan naa.
Ngeen ñaanal ko.
Waaw.
Ñi ngi lay ñaanal.
Ndeysaan.
Ci barke Cheikh na Cheikh Sadbu.
Amiin te ñu bokk ko.
Barke Serigne Bamba. Yal na la sunu borom taxawu.
Amiin te ñu bokk ko.
Yal na la Yàlla aar. Ndax li nga tëjee dafa am solo.
Dëgg la.
Muy ñaaxaat nit ñi, waxtaan ak ñoom ci àdduna.
Dëgg la.
Yàlla na sunu borom defal jàmm.
Amiin te ñu bokk ko.
Ñang baalo. Te nag fa nga bokk muy ngumba.
Kontaan naa. Ndeysaan.
Man damaa dëkk foofu, juddoo fa, màggee fa, yaroo fa.
Ah, déggal lii.
Ci keppaaru Cheikh na Cheikh Sadbu.
Ah,
Xayr.
Dut Jaw ñang.
Ma noppi la man.
Cheikh Thiam ñang.
Ndeysaan.
Sadbu ñang. Mbuus ñang. Ñooñu nga bokkal.
Te muy dëgg.
Nee naa la Dut Jaw ñang, Malle Mbay mii di way tey xam na kuy Dut Jaw.
Dëgg la.
Daa bàyyi rek waaye tubaarkàlla la, xam nañ kuy Dut Jaw. Waaye nag jamonoy dox ba dem mu jëm mag daat cay génn.
Dëgg la.
Yàlla na la suñu borom defal jàmm.
Amiin te ñu bokk ko.
Gërëm nañ la.
May sant waa kër Cheikh Béthio yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp ndax sunuy mbokk lañu, waaye ak taalibe lañ jiital. Ndax mbaar coro kulli Caam bi jur Cheikh soxna Bambi. Soxna Bambi moo jur Cheikh Béthio. Mbaar coro kulli ca Lambeen. Mook Jéey Njaay Nguy ñoo bokk benn baay. Jéey Njaay Nguy moo jur Maysa Daaf Nguy. Maysa Daaf moo jur Ablaye Thiam. Ablaye Thiam moo jur sama yaay.
Ndeysaan.
C'est la famille.
Ñun ak waaye ñun ak taalibe la ñuy doxee.
Kon loolu wax Jërëjëf.
Loolu.
Waaye dañ may tiitaroo nag fu ñu toll damay déggante ak ñoom te c'est important ma jàllale leen fii.
Ndeysaan, jaadu na.
Muy Mame Bousso Mbossé caatu soxna Mbossé bi. Maa ngi koy siyaare di nuyu sëñ Saliou Ndigal Cuun di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér.
Amiin amiin Cuun.
Sama xarit bi.
Kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow. Ayca doyen, ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi di weesu.
Ca toogal, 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 mën ngaa
Gannaaw ba ñu ko jaajëfalee, mu nekk nit koo xam ne vraiment boo ko déggee ci kàddoom rek da nga xam ne ku am yar la, ku am teggin la. Ndax damay wax ni lii ku ko amul mënoo ko sant nit. Yar boo ko amul mënoo koo digal nit. Kon moom dafa yaru ba pare ñëw di ñaax askan wi ci yar ak teggin. Kon jeune bu mel ni la réew mi soxla. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax di ñaan Yàlla na sa yoon egg.
Wér na.
Ci daraja ci Ahmadou Bamba. Di ziar bu baax a baax Sara Couture. Ma leen di wax ne rek Sara Couture day jël soxna sama gars yi. Waaw, day jël soxna le 19.
Kon Sara li mu doon kii yëpp amul woon soxna. Li mu doon dugal ay vidéo yëpp amul woon soxna.
Non, day jël soxna. Mu nekk sama waaju baax ju gore. Yoo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg naa yéen ñëpp bu bis baa ngeen ñëw. Chéri Fa jaajëfal ko bu baax.
Loolu dañ
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Donc di leen wax tey Diouf sama waa ji Diouf Pro Boutique. Du ma jóg ci di ko sargal ci sol yu baax yi may jox ak dàll yu rafet yi may jox. Ba tax na 77 193 05 49 Diouf Pro Boutique. Loolu mooy numéro am, da ngeen ko daal di jël ca saas.
Ayca.
Yankhoba Top. Maa ngi koy bëggee. Xanaa foofu laay jeexale. Yankhoba Top maa ngi koy bëggee ak waa ASC Neex la bu Koungheul yëpp. Nit ku baax la, nit ku yaatu la ak Jame dans Soxo. Jaa ngeen jëf Ndiaye.
Ayca Ndiaye, ana lan ngay tëjee?
Waaw doyen, père. Xanaa di fàttaliku rek comme li ñu waxoon sànq bi nga ko ubbee ci téere bi nga xamante ne nii.
Tubaarkàlla.
Mooy jëm ca dongo daara.
Billaay, ca dongo daara yi. Ay ku leen jàppale.
Waaw, lu ci waay def rek sunu borom nga ko defal.
Ay ku leen jàppale.
Ndax dañoo dem ba foofa gis foofa la fa nekk. Dem nañ ba xool la fa nekk. Lu ci waay def rek Yàlla nga ko defal.
Billaay, ku ko def Yàlla nga ko defal.
Xam naa ni di nga joxe numéro yi incha allah. Di nuyu ki nga xamante ne mooy Jéeri Jor Ndee la nekk fële ca Dubaay.
Ki la solal.
Waaw, waaye dama ne fii waaw Mens Classe Couture mu ngi nii. Moo ma solal Mens Classe Couture. Mu ngi numéro baa ngi nii, nañ ko jël ndax tubaarkàlla li muy ñëw gis ngeen, xaar mu jóg taxaw sax ngeen xool ko. Mu ngi nii Apulaay. Gis nga ñaari baat yi. Xam nga lii day rafet loolu ci màggal Tuubaa. Xam nga li gën a rafet ci daamine mooy ñu daamine la ba pare te du baax. Ah si am na ñoo xamante ne daamine ba day xew a jafe ci ñoom. Apulaay nañ xool daamine bi. Nañ xool daamine bu baax. Xam nga ni lii daamine nañ ko daamine ba pare.
Njaay
Xam nga ne mbaqul. Yi mbaqul de. Tubaarkàlla jot lool. Xam nga lii dafa baax ci murit bi. Waaw. Baax na ci murit bi de.
Ndeysaan.
Ñoom xam nga ndeysaan dañu bëgg lu jot lool.
Ayca Ndiaye.
Ci ñëpp la baax daal.
Ayca Ayca Ndiaye.
Di nuyu ki nga xamante ne nii mooy Jéeri Joor Ndee la nekk fële ca Dubaay. Sunu waajooju per. Mu ngi am lu baax lu ñu dajale kooku nga xamante ni Dubaay la nekk di ku am jom. Nangoo liggéey loolu di ndaw. Waaye nag Demba Guissé mu ngi apprécier émission bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu ki nga xamante ne nii mooy Ali Thioy. Nekk fële ca Amérique. Mu ñuy suivre. D'ailleurs sax am na lu ma yónnee pour ma jox leen ko. Libaas photographe maa ngi lay nuyu dëkk fii ci Yoff. Taalibe Baye Ablaye Thiaw Laay boobu. Di ziar ki nga xamante ne nii mooy Guèye RFM.
Guèye RFM.
Sunu waa jooju Guèye RFM.
Wér na.
Di ziar baax a baax ki nga xamante ne mooy El Hadj Tahirou Sarr. Di ko ziar bu baax a baax, di nit ku baax ku Yàlla baaxal. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu waa Pikine gi yëpp. Di nuyu Demba caméraman Mam Bamba mu ngi nii toog. Ah wax dëgg Yàlla Sara Couture yow boo xewle ñun ñëpp dañ fay teew. Ndax da ngaa sus ñun rëkk te rëkkoo ñu. Père yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Aïcha Ndiaye kontaan nañ ci yow, Bég nañ ci yow.
sax ci jàmm. Yal na Yàlla aar la.
Amiin.
Aaral la njaboot gi.
Amiin.
Yal na nga dem dund ba fekk seen njëriñ.
Amiin Ndiaye.
Mortala.
Jërëjëf.
Koo koy Séri Soda.
Jërëjëf.
Baye Mouhamed ak Fatou Gueye. Borom Papa Ndiaye. Yal na ngeen dund.
Aïcha Ndiaye.
Ba am jàmm ak xéewal tawfiix ci barke Yonent bi.
Aïcha Ndiaye, nee naa la donga daara yooyu pour nga jàppale leen nu am néeg bu nu mën a tëdd.
Waaw.
Wooteel ca 77 403 96 96. Wala 70 403 96 96. Wala 76 840 99 40. 77 403 96 96 boo ci wootee da nga jot Serigne Ousseynou Anne. Bu ko defee nga taxawu donga yooyu maanaam ci néeg bu nu tëdd.
Waaw.
Donga yi.
Xéewal la de, tawfiix la de.
Donga yi la sëñ bi wutal. Maanaam néeg bu Loolu ku ca def sa alal.
nu tëdd. Billaahi wallaahi.
Xamal ni sunu borom la koy fay.
Billaahi wallaahi.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin.
Ndiaye nee naa la kama ñawal tey.
Waaw.
Abdou Pouy waa Rijal Couture.
Waaw.
Nekk ca unité 6.
Daa
de Cambérène ba tubaarkàlla. Abdou Pouy nekk fa. Cheikh Ndiaye sama xarit ba nekk fa, Mam Mor nekk fa. Numéro téléphone bi di 77 787 10 40, 787 10 40. Góor a sunu xarit ba ca Yoff.
Ñu ziar ko.
Waaw.
Ñaanal ko gudd fan ak wér ci barke yonent Yàlla Muhammad, tubaarkàlla moom it. Ndax man li ma metti mooy Ablaye, gars yi dañ ma doon soññ ci aatu bi, aatu bi, aatu bi.
Waaw.
Dama xamul nag nan laay def ak ñoom, dama koy cof ba beneen yoon, wala dama ciy laal bàyyi leen.
May ko Abdou Karim.
Waaw, big dédicace à Xujja. Waaw, Xujja kookoy madame Diop, chéri Góora Diop. Waaw, aatumaan bi nag, dama cee bëggoon a cof tuuti. Bu ko defee dagg ko. Waaw, bu ko defee dagg ko.
Dagg ko ba beneen.
Sa yoon newu ci. Sa yoon newu ci yow Apulaay, yow laay waxal. Sa yoon nekku ci. Sa yoon newu ci foofu. Atumaan Siise lañ koy wax Njaay.
Waaw.
Diggante 1886 ak 1887 ma nga nekkoon ci dëkk bu ñu naan Toobé Njabi, gàddaa fekk xàll mbaan kànd la tuube guyot benn la xor ak ndaat njeloon njeng jëw xasin dàggan toog tukulóor.
Cey.
Aatu Njaay, xam nga lu doon liggéeyam, doyen? Toolub gerte mu dugg déqi yóbbu kenn du ŋaang, toolub ñebbe mu góob yóbbu kenn du ŋaang, toolub xaal mu yor jaaseem daggate kenn du ŋaang, toolub dugub mu àgg yàqate, toolub mboq mu yàqate. Fekk nag fa xola fa ñuy yeew nag yaag bëy ya, day seet ya gën a baax mu yeewi yóbbu. Te yu dëkk ba kenn du ŋaang ndax doole jaa bari.
Cey.
Xanaa aatooy ponkal. Jean Michel Kane, commandant bu mag ba, moo déparé Paris ne cirib ca bureau ba ca Ndar. Ñu tegal ko dossier Aatu de A à Z, ñu ne ko kii nu jaaxal, ponkal la te bari na doole. Te lu mu def kenn du ko dindi. Lu mu gas kenn du suul. Mu yebal cinq commando armés jusqu'aux dents. Dem dëkk bu naan Kabatooki ca wetu Kaolack. Fekk fa Aatu mu jaaxaan te njoowaanam mel na jëpp guy lakk luy gunóor.
Cam.
Nu dóor ko premier sifflet mu daal di tànkam lu bi mu ne bëxër ñett ne tekk taxaw, bi mu dóoree tànkam ci suuf, néegi ñax yaag néegi sàkkate, garab yi niim yaag garab yi daqaar tubaab yaag garab yi kàddu yaag garab yi séng yi nii lañ doon jaayoo. Waa dëkk ba meer ñu màggat yaag paayale bëxër ñett jug te naan waaw Aatu moom xanaa moo taxawati.
Mbete tornade.
Xanaa kooko bari doole Njaay.
Mu ngi mel ni tornade de.
Biñ ko nee bëxër ñett daal koy jël.
Waaw.
Mu ne cirib ci bureau ba ca Ndar ne tekk, Jean Michel Kane commandant ba daal di taxaw. Ndax dégg gis na ma?
Dégg nañ la bu baax.
Njaay, ndax dégg gis na ma?
Bu wér.
Mu ne leen fan la Aatu ne? Ñu ne ko dégg nañ ne mi ngi Gandon à 3 kilomètres de Saint-Louis. Gaa yi départ fekk Aatu mu jaaxaan teg lay tànkam, ma nga mel ne ñetti ñay yoo tegle. Gaa yi ne tekk taxaw. Oh. Dóor ko premier sifflet, Aatu tànkam. Dóor ko troisième sifflet, Aatu tànkam. Dóor ko cinquième sifflet, Aatu tànkam. Te boobu man mii lañ yónni.
L'homme au poignet lourd.
Ah.
Surtout Mutu fa Anta Jama borom ko ko yàkkoonee ca daw mi.
Waaw.
Man la commandant ba yebal ay gars yi ñu fekk ma Gandon ma jaaxaan.
Ah, Gandon nga jaaxaanoon.
Gandon.
Ñu ne ma brigadier père, ma ni naam, mu tegal ma fital pistolet setti gémmiñ. Tegal ma fetaluk ñaari gémmiñ. Tegal ma basoka, lance roquette, tegal ma fitt, tegal ma mbaq, tegal ma paaka. Ne ma ban nga ciy taamu pour jàppe Aatu? Mun leen du ma ci jàpp benn, sama loxo bii doy na ma.
Cam.
Moom matoon na 4 tonnes, manqué deret tax mu toll.
Damaa si buru woon.
Booba foo jógee?
Bi ma agsee laaj leen foo Aatu na, ñu ne ma muy Gandon à 3 kilomètres de Saint-Louis. Ci laa ne bëxër ñett départ fekk Aatu mu jaaxaan.
Waaw.
Bi Aatu jaaxaanee ma dóor ko premier sifflet, Aatu tànkam la. Ma dóor ko deuxième mu tànkam la. Njaay, ma dóor ko troisième mu tànkam la. Ma dóor ko quatrième mu tànkam la. Ma dóor ko cinquième, Aatu teg ci brique ma topp ko.
Booba Yoff Booba Yoff nga jóge
Aatu teg ci brique ma topp ko. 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 Premier mbedd, deuxième mbedd, Aatu daa làqatu fekk meer buy soq mu ŋàbb kuur ga, bokk kuur, bokk kuur, ma teg ci brique, Aatu topp ma. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, baal ci nekk jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Bye bye, yaay yaay.